Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Comme ni ngeen ko xamee, màggalu Kazu Rajab édition 2015 ba léegi ñoo ngi ci di leen ko toppal ngir andil leen rek loo xam ne nii lu bees la, waaye itam loo xam ne fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi ngeen di dund li nga xam ne moom moo di Touba ak xew-xew bu mag bi nga xam ne moom moo fi am, ba tax ñu defal leen plateau yu am solo yi nga xam ne invité nañ ci ay borom xam-xam, waaye itam invité ci ñoo xam ne ay taggukatu yonent bi lañ, ay taggukatu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak nit ñu baax ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo ñu mën a permettre ñuy màggal bis yu mel nii, rawatina ci Serigne Fallou Mbacké. Ba tax nag ginnaaw ñi nga xam ne nii ñoom ñooy waxtaankat yi, ñi ngi ak Serigne Fallou Touré, moom jàngkatu xasida la fii ci dëkk bu sell bi di Touba, kenn du ko présenté ti, yaakaar naa ni ndax ñu bëree bëri xàmmee nañ ko ci écran bi. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, soxna Awa.
Tey ñu dalal la ci màggalu Kazu Rajab édition 2015 bi ci alazhartouba.com. Yaakaar naa ni su ma juumul doo ci gan, amoon na ay wolofal yoo xam ne nii jaaroon na fi. Ñu lay duppee tamit Serigne Fallou. Bis bi laataa ngay dugg si njàng mi, yan yëg-yëg nga si mën a joxe?
Jërëjëf soxna Awa, xam naa bala ñuy tontu laaj bi ñu nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci jataay bi jàkkaarloog ñun ak ñi nga xam ne itam ñu ngi ñuy bàyyi xel ci wetu internet bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat di yeesal sunu jaayante ak sunu njëbbal ci Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ñaan sunu boroom mu taas nu ci barkeem. Noonu nga ko laajee dinañ ko sawara tontu lool, ndax Yàlla dafa dogal maam yi nga xam ne lépp ci ñoom la bàyyi ko, seen lépp dara mosu cee génn kër Sëñ Fallu. Sama maam Sëriñ Gumba Touré dafa bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo bokk toppoon Sëriñ Touba, mu bokkoon ci ñi nga xam ne itam ñoom la sëriñ bi yebaloon ci dëkk bu tedd bi bi mu fi yebal Sëriñ Masamba. Dafa bokkoon ca kuréel ba nga xam ne ñoom la fi yebaloon. Sëriñ Gumba moom yi Yàlla dogal Sëriñ Fàllu moo nekkoon féeteem ci njabootuk sëriñ bi, ba waxoon na ko ni sama njaboot ma fekke ak ma wuute lépp teg naa ko ci sa loxo. La ca gën a nekk kiimaan itam mooy doomam ji mu tudde woon Sëriñ Fallu, kooka moo juraat sama waajur man mu tuddewaat ma Sëriñ Fallu. Kon ñun suñ lépp dafa nekk ci biir kër gi, dañ fee fenke di fi soy.
Loolu nekk lu am solo, nga yëngu itam ci liggéey bu am solo muy jàngum xasida. Tey ji lan nga ñuy proposé?
Waaw, xanaa de ñu gën a feddaliwaat sunu laxasaay ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu jaayante ak Sëriñ Tuuba. Ndax damay faral di wax ne li sëriñ bi di wax ne ilayya qaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, muy sama borom may na ma loo xam ne mësu koo may mbindeef te du ko may mbindeef ba abadan. Wet goo xool gis ko, doy na ci seere jumaa ji ñu toog ci kanamam nii, gisee fu ko fi beneen dëkk ci àdduna bi. Waaye nag fi ñu koy gën a gisee mooy ci mbindam, tagg gi nga xam ne tagg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñi ngi koy nattable ak di ko xayma di wax ne 7 tonn ak lu topp, waaye loolu lépp dañuy wax rek, kenn xamul tënk bi fu mu yem. Bu fekkee ni nag suñ sëriñ dafa bind lu toll noonu, moo xam ñun ñi koy yëkkati la wala yéen ñi koy diglu la, kenn ku nekk ci ñun war naa feddaliwaat sag laxasaay, xam ne liggéey la boo xam ne liggéey bu yaatu la. Te itam li ci sëriñ bi jublu woon mooy képp koo xam ne ñëw nga fekkoo fi jëmmam itam nga xam ne ci lii la nekkoon, muy baayaatu xayral wara bil lawhi wal qalami, jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xalimaam. Waxoon ko ne ko dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu mud kaana li sanada. Ne ko sama deret, sama ñoñ, sama njaboot, sama lépp dama la koo jaay yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li koy firndeel mooy am na bis muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu àggee ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day jël daaju xonq ji bind ko turam. Bis muy bind di bind ba daaju xonq jooju jeex, Mu àgg ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, war koo binde daaju xonq ji fekk mu mat. Mu ne tekk ba ci yàgg, mu fàttaliku ne moo jaayoon yonente bi ba jaay ko deretam. Mu jël xalima ga bënn ko ci loxoom bu tedd ba, mu nàcc, mu sëpp ca xalima ga bind ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mbooleem ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ, dañ cee war a bàyyi xel, xam ne liggéey bi luñ ci farlu doyut, waaye itte juñ ko jox itam doyut. Loolu lañ amoon ci lu ñuy tontu ci laaj boobu.
Tey ban xasida nga ñuy jàngal wala lan nga indi ci màggalu Kazu Rajab gi?
Waaw, indi nañ xasida goo xam ne Yàlla dogal na ñoo ko bindoon ci sun loxo, doon ci tagg Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaye ci biir tagg googu itam li ñu ci yokk poussé ba tax ñu def ko mooy yëg guñ yëg pas-pas bu mu amoon ci diggam ak Serigne Touba. Nga xam ni daf koo bëggoon ba da daan faral di wax ne safku dumu'i li hubbil xadimi fardan araahu. Daf daan wax ne tuur samay ronxooñ ngir bëgg Serigne Touba, man Serigne Fallu farata laa ko def. Pas-pas bu rëy boobu nag moo ñu yokk a poussé ci ñu def ak xasida goo xam ne dañ koo jëmee ca jëmmam ju tedd ja.
Bismillah, xasida.
A'uudu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuuba. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi maa ngi way Alhaaji Fadlullahi mi sangum ñi teew ñi ak ñëwey wayal ko gaay xarnu bi. Bismillahi maa ngi way Alhaaji Fadlullahi mi sangum ñi teew ñi ak ñëwey wayal ko gaay xarnu bi. Bismillahi maa ngi way Alhaaji Fadlullahi mi sangum ñi teew ñi ak ñëwey wayal ko gaay xarnu bi. Allahu du fadlin azim moo def Sëriñ Fallu mu tiim mboolem ñu baax ñañ daa fi yéem te wóor na gaay xarnu bi. Mbàkkeeg Mbusoobeey askanam Sharif xaqan la maa ko gëm. Buur Yàlla daa waajal jëmmam mu door a feeñ ci xarnu bi. Ndaka mu feeñ rek di kamaal te lii may wax du xiili xaal. Ku weddi laaj Cheikh Ibra Faal seerem sa wóor na xarnu bi. Ndaka mu feeñ rek di kamaal te lii may wax du xiili xaal. Ku weddi laaj Cheikh Ibra Faal seerem sa wóor na xarnu bi. Moo teela wattu alxuraan géejug xikam gi moo ko naan. Sëñ Fallu mooy xutbu zamaan bi gën a mat ci xarnu bi. Sëñ Fallu jaamukat la woon boo xam ne mus la wàcc yoon. Ponki lislaam matal na leen mooy royukaayu xarnu bi. Sëñ Fallu jaamukat la woon boo xam ne mus la wàcc yoon. Ponki lislaam matal na leen mooy royukaayu xarnu bi. Sëñ Fallu moo amoon cofeel gu yaatu lool ba ëppul ci sëriñam Xaadim Rasuul. Moo tax.
Mu raw ci xarnu bi. Sëñ Fallu moo amoon cofeel gu yaatu lool ba appuwul ci sëriñam Xaadim Rasuul, moo tax mu raw ci xarnu bi. Cofeel ga moo tax mu jëfal Sëriñ Tuuba lu kenn jëful, sëriñ bi it dal koy defal lu kenn amul ci xarnu bi. Bind na kaamil yooni yoon jox ko sëriñ beeg lum amoon, carrière ba doj ya fa newoon moo ko indil waa xarnu bi. Bind na kaamil yooni yoon jox ko sëriñ beeg lum amoon, carrière ba doj ya fa newoon moo ko indil waa xarnu bi. Sëñ Fallu nee na turonxooñ ngir bëgg Bamba saab sëriñ, farata laa ko def du dañ, raw na muriiti xarnu bi. Yow mii di sàkkoo gis ku mel ne sun sëriñ Xaadim Rasuul, Sëñ Fallu Mbàkke ne nga dal, ndaxte amul ci xarnu bi. Ñépp a bëggoon Cheikhul Xadim, sunub sëriñ feeñe fa ñoom. Sëñ Fallu nee na ñoo ko am, santaat ko war na xarnu bi. Ñépp a bëggoon Cheikhul Xadim, sunub sëriñ feeñe fa ñoom. Sëñ Fallu nee na ñoo ko am, kon sant war waa xarnu bi. Kennal sëriñ bi tey la xew, Sëñ Fallu moo ko jëf baraw, turam wa sax daw ci aw, war maam jëyim na xarnu bi. Murid du col rek ak i wax, gaañi bu leen seytaane nax. Sëñ Fallu mi jëf na lu tax réer war a jeex ci xarnu bi. Murid du col rek ak i wax, gaañi bu leen seytaane nax. Sëñ Fallu mi jëf na lu tax réer war a jeex ci xarnu bi. Sëriñ Tuuba la mu yoroon te doon ko jaay moo ko jëndoon, moo tax cëram ba rëy te duun. Sëñ Fallu tiim na xarnu bi. Sëriñ Tuuba la mu yoroon te doon ko jaay moo ko jëndoon, moo tax cëram ba rëy te duun. Sëñ Fallu tiim na xarnu bi. Cër ya mu boole daandawul, mu doora jëf lu kenn jëful, buur Yàlla jox ko kun mu jël di atte mboolem xarnu bi.
Jumaa ji Sëñ Fallu matal 18 safar moo ko rëyal, xéewal yi tey moo tax mu wal, yafal na gaay xarnu bi. Jumaa ji Sëñ Fallu matal 18 safar moo ko rëyal, xéewal yi tey moo tax mu wal, yafal na gaay xarnu bi. Bu leen soxor, bu leen iñaan, Sëñ Fallu moo wal wala ngaan, ku nekk naan bay coroxaan, santaat ko war na xarnu bi. Bu leen soxor, bu leen iñaan, Sëñ Fallu moo wal wala ngaan, ku nekk naan bay coroxaan, santaat ko war na xarnu bi. Sëñ Fallu moo fi dàqe xiif, tax na njaboot gi kenn du loof, sagal na képp kuy mbindeef, am na ngërëm ci xarnu bi. Sëñ Fallu moo tuxal bekkoor, tax na ba ñuy lekk ginaar, dàqe fi rafle ak njéréer, kemam amul ci xarnu bi. Ayam gu neex ga moo waral ku ney tabax di tegi mool, xëy war ci naas yóbbu ko tool, moo ko xewal ci xarnu bi. Sëñ Fallu moo yaatu ginnaaw, moo boole woon njaboot gi aaw, lu waay tawat mu faj ko gaaw, te kenn du yëg ci xarnu bi. Sëñ Fallu moo yaatu ginnaaw, moo boole woon njaboot gi aaw, lu waay faj mu faj ko gaaw, te kenn du yëg ci xarnu bi. Sëñ Fallu moo di ngën ji waay, jirim yi moo doon seeni baay, miskin yi moo doon seen nijaay, darale woon na xarnu bi. Sëñ Fallu mus la tëj këram, ñey joxe ak ñey laajeyam, ku dugg booy génni gërëm, Mbàkke du maasum xarnu bi. Sëñ Fallu Mbàkke yërmandeem ci ñun mbindeefi jamonoom, moo raw cofeelu ndey ci doom, te loolu wóor na xarnu bi. Sëñ Fallu Mbàkke yërmandeem ci ñun mbindeefi jamonoom, moo raw cofeelu ndey ci doom, te loolu wóor na xarnu bi.
Xam ne loo wax buur dogal te xamme woo boroom alal, ku wax nga dal di koy fajal, yaa gën a wuute xarnu bi. Sëñ Fallu moo rawug melax ci aajo lii du ay larax, bajjo bi yaanu tee torox, yaa tee ñu yées ci xarnu bi. Man sa kanam man sa ginnaaw, barkeb sa tur mel ne njanaaw. Sëñ Fallu foo ko woomu teew, ku weddi laaj waa xarnu bi. Man sa kanam man sa ginnaaw, barkeb sa tur mel ne njanaaw. Sëñ Fallu foo ko woomu teew, ku weddi laaj waa xarnu bi. Moo tax ba tey ñii la gisul, teewul nga fees ci seeni xol. Sëñ Fallu yow Yàlla la fal, nga yërmande yi waa xarnu bi. Moo tax ba tey ñii la gisul, teewul nga fees ci seeni xol. Sëñ Fallu yow Yàlla la fal, nga yërmande yi waa xarnu bi. Yaay rahmatan lil alamin, Sëñ Fallu yaa mat li nga doon. Arabi Saoudeek Indochine, xam nañ sa mbir ci xarnu bi. Makka ak Madina yaa fa dem, raw leen ci xam-xam ak hikam. Naar yépp naan amoo moroom, te doo ko am ci xarnu bi. Sëñ Fallu def fay mujizaat, naar yépp àndandoo di waat. Yaa xay si kay bii du demaat, nañ ko dëkkal ci xarnu bi. Soo daan sigil nga leen ca kaw, tax nga banaar yi xëy ñu naw. Borom na taw mu dal di taw, sam kem du am ci xarnu bi. Say mujizaat ci réew mi tey, jarul di lim xëjul ci way. Ku nekk tey ji yaa ko may lu muslaam ci xarnu bi. Loo masa man tey ji la raw, Sëñ Fallu Mbakke maa la naw. Doo ñi te ñi kenn du ci yow, yaa ma gënal waa xarnu bi. Loo masa man tey ji la raw, Sëñ Fallu Mbakke maa la naw. Doo ñi te ñi kenn du ci yow, yaa ma gënal waa xarnu bi. Woo naa la man du benn du ñaar, bu nekk gis naa fa nga jaar. Sëñ Fallu yow doo tas yaakaar, sa mboota yor waa xarnu bi. Moo tax saraw du bee du feex, Sa buntu kër nit ña du jeex, ngi gis ga yit ku bëgg a féex dina ko wër ci xarnu bi. Moo tax sa raw du bi du féex, sa buntu kër nit ña du jeex, ngi gis gi it ku bëgg a féex dina ko wër ci xarnu bi.
Sëñ Fall.
Kuy laaj addiya bëgg mu woom, faaw nga tudd aw turam. Sëñ Fallu moo saf jamonoom, safaale mboolem xarnu bi. Jaaykat yi mooy seen léemuwaay, ñey tukki mooy seen musluwaay. Jigéen ñi nee nañ mat na waay, Sëñ Fallu peeg na xarnu bi. Tubaab yi sax ñépp a ngi ñëw di laajte Sëñ Fallu mi xew, kenn mus la gis ku mel ne yow, yaa jara xam ci xarnu bi. Sopp la doy na ñub liggéey, Sëñ Fallu yaay sunu wéeru waay. Duñ dëpp duñ daw duñu daay, jox nañ la ruuy xarnu bi. Fallu Galas Ture la way, way wi di sàkku nang ko may, xéewal yu rëy tey wey di wey, bam mën a yor waa xarnu bi. Fallu Galas Ture la way, way wi di sàkku nang ko may, xéewal yu rëy tey wey di wey, bam mën a yor waa xarnu bi. Yow mi borom Kazu Rajab, ñaan naa sa barke sax ci njub, sa mbir na barkeel ne dugub, ne leen amiin waa xarnu bi. Fii laay taxawlu julli naa ci Mustafa rasuluna wa sahbihi xudwatina ak Siidi Fallum xarnu bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, yaakaar naa xasida bi am na solo lool lool lool, xol yu bari tooy nañ ci. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm. Yaakaar naa ne bii du nekk yoon bu mujj ñu lay dalal ci suñu plateau, waaye xam nga waxtu bi moom moo xaw a xat, ñu ñuy xaar xam xaw nañoo bëri. Ñu lay ñaan rek nga tàggatoo ba fii ak jamono jëmu jamono.
Incha allah, xanaa di santaat Yàlla ci niñ ko waxe woon ci tàmbali bi, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat di yeesal sunu jaayante ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, di wax ne rek lépp loo xam ne dëng na ci way wi wala njàngin wi, noo ngi ciy jégalu bu baax a baax. Ñu xam ne doomu aadama moo baaxoowul mat, waaye lépp loo xam ne itam rafet na ci, nu koy sante sunu boroom subhanahu wa taala, di dog ngant ci képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon teewlu te sa xam-xam ëpp sunu bos ci lépp lu ci dëng. Di ñaan bu baax a baax Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadil, sunu borom gën ko fee yàggal, dolli ko ak wér, ba lim yéenee liggéey ci kër Sëriñ Fallu mu defe ko na mu ko bëggee, te ñun ñëpp ñu ànd ko moom ci barkeb Cheikhul Xaddim. Noo ngi jël jéggalu bu baax a baax. Wassalaamu ala man ittabaa al huda. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Fallou, jërëjëf cam yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan, ñu ngi leen di sant leen gërëm ci seen bàyyi xel, leen dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.